Je confirme, Cheikh Fahmi, je confirme ce que vous dites parce que alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin. Comme vous l'avez dit, le Cheikh, en venant en Mauritanie, le colon, ce qu'il visait, c'est éclipser, parce qu'en Mauritanie, il n'y a que des lumières, il n'y a que des awliya, il n'y a que des lumières. Ce que les colons cherchaient, c'est faire de sorte de l'envoyer dans ces lumières pour l'éclipser. Parce qu'il se disait que tout le monde le suivait, les gens en parlaient comme le sommet du savoir. Si on l'envoie chez les Mauritaniens, qui sont la crème arabe de la langue arabe et de la religion musulmane, il va être éclipsé. Et comme vous avez dit, il était au Trarza. Le Trarza en Mauritanie, c'est le lieu où il y avait les Oulad Deyman, c'est la région des Oulad Deyman, c'est la région des Oulad Beri, les Cheikh Sidia, c'est la région des Idab El-Ahsan, c'est la région des Idaw El Hajj, c'est la région aussi où avait émigré l'ensemble des petits-fils de Cheikh Mohamed Val, de Cheikh Saadbou et ses frères. Ils avaient émigré dans ce Trarza. Donc, comme vous l'avez dit, toutes ces lumières réunies avaient réussi un consensus unique que dans cette période, personne ne pouvait approcher dans la wilaya, dans la connaissance intrinsèque, personne ne pouvait s'approcher de Khadim Rassoul. C'était ça le consensus total en Mauritanie. Et qui prévaut jusqu'à présent. Li ma doon wax, lu Cheikh Fahmi wax léegi, tubaab yi bu ñoo yóbbu Xaadimu Rasuul ci Mauritanie, xam nga Mauritanie daf di réew ma nga xam ni réewu arab yépp fépp foo dem ci arab yi, ki fay jàngale ña fa ëpp xam-xam Mauritanie li ñu soqee ko. Donc Mauritanie li ñuy wax ci ay waliyu ak ay savant ñi nga xam ni xam-xam ci ñoom la fekk baax, bu tubaab bi di yóbbu Xaadimu Rasuul foofu, yéeneem moo di boo yóbboo nit ci ay biddéew, kuy xuyantaan boo ko yóbboo ci ay biddéew dootul feeñ. Waaye bu mu ñëwee dafa mel na jant ci seen biir. Ñoom ñépp ñu taxaw ni ku ñu doon wut kii la, ku ñu doon wut kii la. Kon consensus bu mu doon wax, ñoom ñépp ñoo ci ànd ni kii dey képp ku doon wut nitu yàlla, ku tiim nitu yàlla yi, kii la. Waaw, loolu moom moo am ci réew, moom laa bëggoon a dëggal. Lu je voudrais confirmer ce que vous avez dit, Cheikh Fahmi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di siyaare ci barab bu tedd bii di kër Serigne Touba, di barab bu yàgg ci yoon wi fu taalibe yi yàgg daje. Sëñ Fahmi nag day sama xarit, di xaritu sëñ Abo mi, yëgaloon nañu ndaje mi dafa am tey def ci war a waxtaane, mu bëggoon ñu teew ci. Loolu mooy sababu teew ci. Ma ñëw it fekk fi samay mbokk, fekk fi sëñ Moxtaar di taalibe sëñ Touba bu ñëpp xam ay yëngoom ci yoon wi. Ñu koy ndokkeel di ko sant bu baax a baax ci yëngu yi muy yëngu ci yoon wi. Fekk fi sëñ Mourtala Bousso ak sama sang bële, ma leen di siyaare bu baax a baax. May xamal ne sëñ Fahmi itam nit la koo xam ne ku yàgg ci yoon wi la, yàgg ànd ak sëñ Saliou. Sëñ bi it bëggoon ko lool, fonk ko lool ngir gis gum gisoon, ràññee gum ràññee ko ci moom.
Xam-xam ak bëgg sëñ Tuubaa. Loolu itam mu nekkee woon ko sëñ Muntaxa itam di am sëñ Saliou rek, mu nekkaat ak moom, sëñ Muntaxa tegati ko fa sëñ bi tegoon rek. Kon day mel ne bu ngeen ko amee, maanaam sëñ Muntaxa ñëw na fi, te bu fi sëñ Muntaxa ñëwee it mooy sëñ Saliou ñëw na fi. Te itam may seere xam-xam boo xam ne xam naa ko ci moom ngir yàggun yàgg ak bëggum bëgg sëñ Tuubaa itam. Te it yaakaar naa firndeel na ko ci waxtaan wi. Waxtaan wi itam wax na ci lu am solo ci wàllu kilifteef gi ko sëñ Muntaxa yabaloon. Ñu koy gën a feddali ñu itam ci wax jooju di xamale ne kilifteef lu am njëriñ la, rawatina jamono ji ñu toll, muy jamono joo xam ne sëñ bi fi nekk nekkal fi sëñ Tuubaa dafa mat sëñ Tuubaa bu baax a baax, di ko di jëf-jëf joo xam ne ku ne xam na ne yoon wépp soxla na ko. Kon ñu takkuwaat, boolewaat suñu bopp, toppaat ci ginnaawam. Sëñ Bay Jaxate am na way wu am solo mu wax mu ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéerawul yomb ba wax. Te maanaam yonent bi tam, maanaam Yàlla digal ñu ci Alxuraan ñu àndandoo. Waaw, ñu àndandoo doon benn, ndax suñu borom dafa bëgg jullit yoo xamante ni nii bu ñuy xeex sax dañuy àndandoo mel ne ab tabax buñ tegalee ay móolam. Loolu nag di wundu ne ñun murid yi ñu ngi woon ci yoon woowu, waaye nañ ci gën a nekk bu baax a baax, ndax ñàkk kilifteef maanaam mooy musiba mi gën a mag moo xam ne mën naa dal aw xeet. Ci misaal, boo demee tey jii fu mel ne tey Irak, nga xam ne tey liñ naan ad dawlal fasila moo fa nekk, mooy nguur daanaka amatu fa. Soo demee da ngay gis ne maanaam Daesh bii ngay dégg léegi ñu koy tudd léegi fa la dem, daanaka ñuy xeex ku ne foofu la ñuy njëkkante ji ñëw occupé ko. Su ko defee ñu nekk ci ay woo xam ne dafa sax te du dañ. Day mel ne état bu bon sax moo gën foo amul état, te kilifteef nag mooy état. Maanaam kon boog ñun ñi ko Yàlla joxoon ñuy ay taalibe Sëñ Tuubaa, nañ ci jàppaat bu baax a baax te gën a fonkaat suñ sëriñ bi, ñaanal ko te toppaat ci ginnaawam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.